Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jàngat TV ñu ngi leen di nuyu, ñuy ànd ak ñun ci groupe WhatsApp bi ak seen YouTube bi. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, bàyyiwuñ kenn. Ci information internationale yi tam gën cee fes diggante réew mu Russie ak Ukraine, doon waxtaan fu bare bari ci àdduna bi, ngir li wolof di wax ne lu def waxu talu ay di njàmbat. Donte woowu ay ñu ngi ñaan Yàlla mu fay nam gën a sedde ak nam gën a mate. Mu doon jàppante xeex boo xam ne nag buñ ciy jàngat taxawaayu waa OTAN, nga xam ne mooy kuréel gi lënkale mboolem réewi Europe yi ci bokk ci wàllu doole, dañuy fekk mu nekk taxawaay bu reelu lool, nekk it taxawaay bu bett réewi àdduna bi, waaye bett lool ko jiite réewum Ukraine di Volodymyr Zelensky. Ndax moom bi Yàlla defee mu falu ca bopp réew ma ci atum 2019, programme bi mu tegoon ak nam doon doxale, ñëpp xamoon nañ ne dafa jaar yoonu dugg ci Union européenne ak OTAN. Ndax politique am, ay discours am, programme am, lépp dafa wane ne fësta yéene jaar yoonu président ya ko jiitu woon, nga xam ne ay pro-russe la ñuy doon, dañ fay nekk am ay relation yu dëgër ak réewum Russie. Moom daal bi mu ñëwee dafa teggi woowu yoon. Occidentaux yi itam ñoom biñ gisee ne Volodymyr Zelensky daa mel na jege na leen lool ci ay xalaat ak i tëralin ak gis-gis, am na xemmemteefu bokk ci ñoom, ñoom it ñu daal koy tàmbalee dooleel, di ko wax ne ko gannaaw da nga bëgg a dugg ci union bi ngir gën a dooleel sa économie ci wàllu jënd ak jaay, bëgg a gën a sàmm say liberté, sa démocratie ak sa doxalin ci wàllu politique, mënta ñàkk nag mbir mi am lum la jaral. Il faut nga nangoo dem ci mbir mi ba jeex ak lépp lu lay may loolu mën a antu, ndax yow dañ la tànn nga am légitimité populaire ci élection yi libre yu transparence. Beneen bi ci topp it, Ukraine réew la mu moom boppam, kon daal li nga bëgg libre nga ci def ko. Ñun nag danañ la ci dooleel lépp lu mu laaj, ñu ngi sa gannaaw, bu laajee xeex it doo ci wéet, ñoo koy ànd ak yow. Ndax ñoom occidentaux yi xamoon nañ ne loolu du doon luy mën a yomb, ndax Russie moo tax. Waaye xam nga yooyu dig yu tooy moom koo ko dig wax dëgg da nga dolli yaakaaram, da nga dalal xelam, da nga ko yokk aw fit, da nga ko tax a sóobu mu jël ay engagement yoo xam ne sax mënu ko matal, waaye nag ci digg yi rek la koy teg ngir jàpp ne yéen moom pare ngeen dem ba jeex comme moom ci mbir mi. Loolu waraloon na Volodymyr Zelensky daana faral di yëkkati nag ay discours yoo xam ne discours provocation lay doon. Surtout discours bi ci gën a ràññ ko mooy ba mu waxee ne mboolem réew yi nga xam ne dañoo sës rikk ci Ukraine ba noppi nekk réew yoo xam ne liberté amu fa, régime dictature moo fa nekk, sàmm àq ak yelleefu doomu aadama amu fa, démocratie amu fa, yooyu réew daal seen citoyen yi nekk fii nañ dalal seen xel. Ñoom ña nekk ca yooyu réew ku ci bëgg it mën naa ñëw fii, danañu la respecté, danañu la jox sa àq, ndax fii moom dëkku liberté la. Te woowu waxin bi mu koy wax ñu bari dañoo jàppoon ne Vladimir Poutine la ci gaaruwaale, ndax boobu jamono moo tolloog Poutine doon door a changé constitution bu Russie ngir mën a continuer di fa toog. Moo doon tolloo it bi mu jàppee opposant boobu ñuy wax Alex Navalny, yóbbu ko ci kaso yu Russie yi daat ko fay tëj. Ci jamono yooyu la waxee woon loolu. Ñu bari jàppoon ne boobu discours Poutine moo ko moom, moom la ci jubloo gaaruwaale. Ànd ak loolu mu doon wax lépp, mi ngi ci doon sukkandikoo rek réew yi occidentaux yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gannaawam, te gis nañ ne mu dugg ci ñoom dana leen amal njariñ, ndax dana tax Ki taxoon ñu créé OTAN ci atum 1949 muy Russie dana tax ñu gën koo jege, gën koo sës, mën a am ay base militaire sës rikk ci ay frontière am. Boobu intérêt taxoon na ñoom itam ñuy jàppale Ukraine di ko dig ay dig. Bi Vladimir Poutine seetloo nag njiitu réewum Ukraine ak yooyu doxalin, waxante bi njëkk a dox seen diggante, Poutine artu woon na Vladimir Zelensky, ndax nam waxee woon ak moom waxiinu avertissement la ci ne ko na nga xam ne nag dugg ci Union européenne, dugg ci OTAN mbir la moo xam ne du luy mën a nekk, ndax ñaari réew yi muy Russie ak Ukraine du ñaari réew, ca dëgg-dëgg sax benn réew la. Culture yi, aada yi, làkk yi, ñaari réew yi ñoo ko bokkule, ay frontière moo leen séparé. Te ñi nga xam ne ñoom nga bëgg a yaatal pour ñu mën a ñëw biir Ukraine, ñooñu àdduna bi ñëpp xam nañ ne sunuy noon lañ, parce que objectif numéro 1 bi tax ñu sos OTAN mooy contrecarrer Union soviétique ci atum 1949. Accord yi nga xam ne signante woon nañ ko ak ñoom ci ñu bañ a avancer ci penku Europe, respecté wuñ ci dara. Réew yu bare bari dugal nañ leen seen biir, waaye na nga xam ne jëmmi Ukraine moom léegi ñu rus la, kenn du ko jéggi di fi def ay base militaire. Ndaat koy fàttali seen histoire, seen digganteeg Amérique, ne ko dëkk boobu ñuy wax Cuba mas nañ fa bëgg am ay base militaire yóbbu fa suñuy arme, te yooyu jamono Amérique dafa taxawoon opposé loolu, yamale ñu tëj base militaire yooyu ak mu taalub guerre, ndax daa gisoon ne loolu menace la ci sécurité am, te loolu mooy continuer ba nëga ni. Jëmmi continent bu Amérique sax dañ ko jëlale, waaye lu ko jege mayul benn base militaire étranger bu fa nekk. Lam ñu bañaloon ci Cuba nag duñ ko ko nangul fii. Lii suñ ko nangoo dafay menacer suñu sécurité. Ba tax na mbirum dugg ci OTAN ak Union européenne moom bu fekkee bëgg nga jàmm bay boo nga teg ko ci suuf. Waaye Vladimir Zelensky daa continuer insister topp ndigal yi ko occidentaux yi di jox ak xambu geek dooleel gi ngir taxaw temm ci dugg ci ñoom. Kon waxtaan yi moom dox na seen diggante lu yàgg yàgg ñoom ñaari njiiti réew yi, ci waxtaan woo xam ne la ca gën a fës ci kàdduy Poutine mooy dànkaafu ak artu jëme ci njiitu réewum Ukraine. Waaye nag fa ca doole tàmbalee dugge mooy ba Vladimir Zelensky waxee ne mi ngi sàkku ci waa OTAN ñu jox ko calendrier bu leer ci kañ lay dugg ci kuréel gi, parce que wàccaay wi mi ngi bëgg a yàgg. Nañ leen wax kañ lay doon, mbir mi mën a féete boor. Loolu nag ci la Poutine xamee ne kon Vladimir Zelensky mi moom léegi jéggi na état bu wax, mi ngi ci ay jëf léegi, ndax kuy jàppalu bis moom daa mel ne jekk nga kon. Loola waral Poutine daal di tàmbalee nag yabal soldaaram yooyu ñuy ñëw ci frontière am digganteem ak Ukraine. Xam nga foofu mu leen dajale na leen fi lu yàgg, bu tayee 30,000 ñëw, bu subaa 20,000 ñëw, bu gannaaw subaa 40,000 ñëw, noonu lañ dajaloo ba ni ñu ëppee 100,000 soldaar. Ñu tàmbale leen a tas, di leen séddale ci sës frontière bi. Vladimir Poutine nag bi mu defee loolu daa mel ni àdduna bi dañoo séddalikoo ci ñetti xaaj ci ay xalaat. Am na ci ñoo xam ne seen xalaat moo nekkoon, ah, Vladimir Poutine de day sóob rek, ñàngal rek lay def ak soldaaram yooyu ak ngànnaayam yooyu mu teg ci frontière yi, ñemewu fee taalub guerre, ndax bu ko defee ñëppay ànd sot ko te lay tooy ci moom lay jógee, ñemewut réew yi àdduna bi, day wax rek. Mën ngeen a dalal seen xel, boobu xeex day da ngeen di jekk-jekk gis ñu teg ko ci suuf. Waaye ñooñu nag daa mel ni seen analyse boobu jamono weddi na ko. Xaajum ñaareel bi nag ñoom ñoo doon wax ne ñaari réew yooyu muy Russie ak Ukraine daanaka menn réew la, ndax ñaari askan yi duñ ñaari askan waaye wenn askan la, ndax wenn xeet lañ, ñoo bokk làkk wu ñuy wax, bokki culture, bokki aada. Jàmmi Russie mooy jàmmi Ukraine, jàmmi Ukraine mooy jàmmi Russie.
Te ñaari réew yooyu ko xam seen histoire da nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay su fekkoon ne ay jëmm lañ. Te OTAN nooni Union soviétique la, te ki nga xamee ne ni mooy représenté tey Union soviétique mooy Russie. Kon xel nanguwut benn yoon muy bàyyi Ukraine muy dugg ci biir OTAN. Moo tax jëppuñ ne ngànnaayam yooyu ak soldaaram yooyu dana leen delloo ci noonu. Mbir mi moom mënta sedde noonu. Ñooñu nag seen analyse yooyu mel na ne jamono jox na leen raison. Mu des nag xaajum ñetteel bi, mooy ñi nga xam ne jàppoon nañ ne xeex bi moom bis bu ko Poutine tàmbalee balaa mat 20 minutes occidentaux yi danañ réagir militairement ànd ak seen njiit. Ñooñu nag daa mel ne am nañ déception totale, ndax waa OTAN daa mel ne ñoom doxinu comédien dëgg dëgg lañ doxe ci mbir mi. Ukraine, Russie song na ko di jëfandikoo ci kawam ngànnaay ya gën a diis ci suuf si ak ci jaww ji. Ñoom ñu ne tekk, te ñoo ko digoon kat ne ko bu ci doole desee ñu nag yow a koy ànd. Seen njiitit ne tekk. Bam neex leen ñu tàmbalee def saa bu Russie ne tëll fenn fu porté, ñu daal di woote réunion, daje guddi, daje bëccëg, réunion guddi, réunion bëccëg, ku dàq discours sa morom nga ne kii. Ànd ak seen daje yeeg seen discours yeeg seen wax yépp, Russie moom ma ngay def la muy def. Mujj ñu gis ne lii nag jaadootul, ñu daal di toxoo ci état bu discours yeeg ndaje yi, daal di jàll ci ay sanctions. Ki naan pétrole bi bul ko jëndati, ki naan gaasam bi moom man duma ko jëndati, ki naan belem bi daanaka moo yore économie bu ko jëndati, ki naan man kay contrat yi ma amoon ak moom léegi bàyyi naa ko, ki naan sama géej du fi jaarati, ki naan sama jaww léegi man tëjal naa ko ko. Emmanuel Macron moom nekk fële di woote ay téléphone. Te lii Russie def, bis boo ko meneen réew defoon muñ ëpp doole comme ni ñu ëppee woon doole Libye ba dem faak intervention militaire faat seen njiit di Kadhafi, bu fekkoon ne réew mu mel ne Libye mooy songu Ukraine, kon waxatuñ ko, duñ daje, duñu réunion, duñ teg benn sanction, xeex la ñuy def ak moom. Waaye dañoo dugal Ukraine ba mu dugg ñu seetaan ko. Vladimir Zelensky nag semaine bi mboolem discours yi nga xam ne yëkkati na ko yépp, soo ko teewloo ba mu jeex da nga ciy yëge rek nit koo xam ne dafa tàmbalee découragé wu. Te wax dëgg Yàlla, nit moom nit rek la, as gor boo ko diggee dig yu tooy xëpp, yaakaar loo ko, dëgëral yaakaaram, su demee ba gisatul la nga ko doon wax, day xam ne yow mii nekkoo allié bu fidèle, respecté woo sa kàddu, jëroo àndal. Ndax ànd moom fa ñuy xamee ki ko dëggal ak ki ko dëggalut mooy saa bu tartar ñëwee. Waaye koo xam ne bu dara xewut mën na lay xam ba ki discours, waaye bu jafe-jafe ñëwee mu daw bàyyi la fa, toog fële di la yónnee ay ngànnaay, te ngànnaay yi lay jox sax doonul ngànnaay yu am solo lool. Tey jii Vladimir Zelensky wax na ko ci discours bi mujj a def ne mi ngi sàkku ci waa OTAN seen avion de guerre yi ñu indi fii ci Pologne nañ leen ci jox, ndax ñi mën a jàmmarloo ak Russie jàmmarloo ba ca war. Ndax moom toujours dafay bëgg a indi équilibre ci terrain bi, ndax ngànnaay yi leen di jox daanaka ci aar seen bopp la gën a jëm. Waaye ngànnaay yu diis yi nga xam ne moo lay may nga mën a def offensif yu am doole jëme ci Russie, yooyu lay sàkku ci ñoom. Ndax dafa am ci avion de guerre yi ay façon yu bari, am na ci yoo xam ne yu yam la, buñ la ko joxee daanaka du tax mu amal la solo lool. Waaye am na ci gën a sophistiqué nga xam ne mën naa dande barab lu jege 1000 kilomètre, nekk ca kaw doo ko séen, riiram sax doo ko dégg. Li fekk doorut missile bam jege ngay door a dégg missile bi wàcc, nga xam ne fu mu dal la ko jege lépp lay raaf. Avion yu sophistiqué yooyu la bëgg ñu jox ko ko, ndax dafa seetlu ne waa Russie dañoo tàmbalee jëfandikoo seen avion bi ñuy wax Su 34 ak 35, tam nekk avion de guerre yu diis ci jaww ji. Moo tax muy demandé ci waa OTAN ñoom itam ñu indi équilibre ci terrain bi, lépp lu Russie indi ñu jéem a indi lu ko jege. Waaye dégg nga li ko waa OTAN tontu mooy yooyu avion daa bokk ci sart yi tax mu dugg ci loxol benn réew, mooy mu bokk ci OTAN, bokk ci kuréel gi. Wax dëgg Yàlla, loolu de buñ ko ko teeloon a wax, jàpp nañ ne kon du dugg ci guerre bi. Nga xam ne fi ne ngànnaay yi ngay dégg ñu naan ñu ngi ko ko yónnee yépp, Du seen ngànnaay ya ëpp solo, ndax dafa am yoo xam ne ni ki nga xam ne ñoom duñ défendre ku bokkul ci kuréel gi dem di la xeexle, naka noonu am na ci ngànnaay yoo xam ne duñ ko jox it ku bokkul ci kuréel gi. Luñ la dimbale dimbale ci ay ngànnaay, am na fu ñu yem ak yow bu fekkee bokkoo ci kuréel gi. Loola waral 5 fan yi ñu génn, Volodymyr Zelensky mu jiite Ukraine, daanaka mboolem discours yi muy def daf ciy jagleel pàcc bu yaatoo yaatu waa OTAN, di leen ci critiquer critique yu tar, ngir jàpp gum jàpp ne daal seen taxawaay ci xeex bi dafa des bu baax a baax, nañ ko waroon a jàppale daal demeewut noonu. Ba tey jii la ko mujj a wax, wane ne ay ambition daal dafa tàmbalee wàññi ko ci Union européenne, maanaam amatul ci ñoom daal genn xemmemteef gi, ndax it nit moom nit rek la, kum doonoon yow it di yow. Nit su fekkee da ngeen a ànd war a dem cib àll, moom moo la poussé ci dugg ci àll bi, te wóor na ko ne du ñàkk nga daje fa ak dara, waaye moom moo la waxoon ne la loo fa mën a dajeel maag yow a koy ànd, dañ la jàppale ci ay ngànnaay, jàppale la ci xeexle la, ngeen ànd dem ba ci digg àll ba ngeen gis fa dara mu da wàcc la fa, dande la 500 kilomètre, léeg-léeg mu yónnee la paaka, léeg-léeg mu yónnee la xeer, léeg-léeg mu yónnee la jaasi, léeg-léeg mu yónnee la yàq naan la góorgóorlu bu baax a baax ci xeex bi, sa waay mënu la, dalay napp rek, léeg-léeg mu yónnee la xayma wala mbalaan naan la foofu defi tëdd del sàngoo loolu, doo mën a jàpp lu dul kii moom daa war kàddoom. Waaw, dëgg la mi ngi ciy jàpp, waaye jàppale gii bokkut ak gañ waxoon, ni mu ciy jàppe nii it tolluwut ak ki ngay jàkkaar loolu li mu yor ci doole. Volodymyr Zelensky nag saa bu yëkkatee discours daanaka mën ngaa wax ne ñaari xaaj rek lay séddalikoo, la ca gën a bari day jëm ca OTAN, ci soññ leen ci ngànnaay, critiquer leen seen doxalin, seen yeexaay, seen ceetaan. Am ci beneen xaaj boo xam ne nag da koy jëmale ci soññi askan wi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy xeex nekk ci terrain bi. Ba ci tey jii ni mujj a waxe mooy soññ leen, wan leen ne leen Russie mën naa yàq lenn ci suñuy matériel de guerre, waaye nag mënta écraser sunu askan. Loolu da leen cee jubloo wax ne dañuy bokk xeex bi, buñ doon dem ba jeex tàkk dañu ko war a jaral, parce que suñu réew la ñuy défendre, waruñoo nangu kenn ku ko occupé. Tey ji noonu la waxe, wane ne gannaaw ay étranger ñu jógee ci àll ba dikk dañuy xeexle, dañu jàppale, kon dañoo jëlale ñun ñi moom réew mi te dëkke ko. Moo tax bu kenn def istislaam, maanaam jébbale sa bopp gi Russie di sàkku, duñ ko mas a def. Dañuy continuer défendre sunu réew, défendre sunuy suuf, prix buñ ñu ko mën a jaayee danañu ko jënd. Woo waxin nag mooy waxin en tant que président de la république boo xam ne sa réew dafa am guerre, yow soo taxawee wane ne gaa yi jekku nañ la, nangul nañ la ay dëkk, da ngaa néew doole, yoratoo dara, kon yaa bàyyiloo nit ñi xeex bi. Waaye nag lu metti metti, loo néew néew doole, lu ngànnaay yi néew néew, il faut sa discours moom daf cee war a fés jamono bu nekk, ngay wane ne yow yaa ngi ci digg yëf yi te pare ngaa dem ba jaax tàkk. Mooy tax ña lay jàppale suñ ko déggee mu mën a nekk soññ ci ñoom, ñu mën a continuer di résister. Kon gannaaw information yooyu nga xam ne moo aju ci xeex bi, te mooy njiitu réewum Ukraine na muy ñaaxe ay xeexkatam di leen wax ne buñ jébbale seen bopp comme ni ko Russie di sàkkoo, nañ continuer résister, ak ay càkkutéefam jëme ci waa OTAN ngir ñu dolli koy ngànnaay, rawatina ay avion de guerre, ak critique yam jëme ci ñoom. Naka noonu waa Russie it ña ngay gën a feddali seen laxasaay bu baax a baax ci xeex bi, dolliwaat avion de guerre yu sophistiqué ngir gën a mën a yokk seeni avancement ci biir Ukraine. Gannaaw loolu nag, fi ñuy daaneele mooy décision bi nga xam ne réewum Amérique da koo jël te wéete ko, ndax bi xeex bi tàmbalee ba léegi Amérique saa buy sanctionné Russie daf ci diisoog ay alliés ak ay partenaires am, bañ bokk juboo ci genn kàddu, ñu daal di wéyal loola ne nii lañ koy sanctionné wala ci lii lañ koy sanctionné. Waaye Joe Biden nag tey jii décision bi mu jël moom daa mel ne da koo wéete, te mooy wax ne léegi Amérique dootu jëndati daray Russie, rawatina gaasam bi mu daan jëndanteeg moom wala pétrole am, ba ci énergie bi mu daan jëflanteeg moom léegi dakk na, lépp lu aju ci jënd ak jaay daal seqatu ko Russie.
Mu nekk décision boo xam ne nag ñaari mbir moo ci am. Bu njëkk bi mooy dafa nekk sanction yoo xam ne Amérique la arrangé, waaye nag arrangé wut ay alliés, ndax Amérique digganteem ak Russie daanaka njënd ak njaay mu am solo néewu ci, ndax bu dee gaz beeg pétrole bi mën na ko amaat ci ñi nga xam ne moo leen yoral seen kaaraange di leen sàmm, ñu mel ne Arabie Saoudite, ñu mel ne Qatar, ba dëkk arab yooyu jeex. Moyen-Orient bi daanaka mooy tool yi Amérique, muy gaz muy pétrole, lépp lu mu soxla mën na ko am foofu ba mu doy. Moo tax mu daal di jël dogal dagg digganteem ak Russie, boole ko ci sanction yi. Waaye nag li waral diisewu ak alliés ak partenaires yi mooy wane ne ñoom du seen intérêt, ndax bu dee gazu Russie bi, alliés Amérique yi ñoo ko gën a mën a jëfandikoo, muy occidentaux yi, ñoom dong ñoo koy jëfandikoo sax daanaka la ca ëpp. Bu dee wàllu pétrole, ñoo koy jënd ci moom, te pétrole ak gaz bi mu yor dafa am qualité lool, mu jege leen, mën leen ko jox ci njëg yu jàppandi, ñu ci jot ci jotin wu jàppandi. Kon ñoom amuñ benn intérêt ci sanctionné ko ci ñaar yooyu. Beneen bi ci topp muy bele bi, dañoo jëlale sax Europe, waaye réew yi àdduna bi bari na ci ñoo xam ne seen mburum ndekki ci bele Russie boobu lañ ko aj. Bu dematul ci seeni réew, mburu du fa amati, wala su fay amit dana tiim seeni njëg ba duñ ko mën a te jënd. Kon boobu sanction ci moom la baax, moom Amérique, waaye baaxul ci ay alliés, baaxul itam ci réew yi àdduna. Beneen bi ci topp mooy sanction yi moom ñu bari jàpp nañ ne mën naa bokk ci juróomeelu tomb ci yi nga xam ne mën naa indi troisième guerre mondiale. Kenn ñaanu ko Yàlla. Ba tey ci kàddu Joe Biden, wax na ne sanction yi nga xam ne teg nañ ko ci kaw Russie, ci histoire bu àdduna bi mësuñ koo teg ci kaw benn réew. Nee na sanction yi daal des na disaay boo xam ne jàpp nañ ne ci lu dul yàgg Russie moom économie am dana nërmeelu nërmeelu gu jéggi dayoo, nga xam ne guerre bii mu sumb dootu ko tal. Waaye nag kàddu Joe Biden yooyu moom moo jar a def taxaw seetlu: est-ce que noonu mu ko bëggee ak noonu mu ko xalaate noonu lay demee wala déet? Ndax ki nga xam ne dalaa song ak ay ngànnaay, kooku dalaa attaqué. Ki la song ci wàllu économie it dalaa attaqué. Te jëpp ñu ne réew mu toll ne Russie dana taxaw di xoole ñu koy teg sanction, di ko teg ay sanction ba di ko àggale foo xam ne dañ koy daaneel, delluwaat économie am, taxawaayam gannaaw. Ni mu ko yombale noonu daal, jëpp ne dana yombe noonu. Te li koy firndeel, Vladimir Poutine jataay bi mujj a def waxoon na ca ne mboolem réew yi àdduna bi ci ko sanctionné xàmmewu leen ak ko déclaré guerre. Daal di santaane ñu defal ko liste, dajaleel ko ci mboolem réew yi ko sanctionné. Ndax bu ñu fàtte benn yoon ne deuxième guerre mondiale bi li ko indi woon mooy ay sanction jëme ci Allemand yi, ber leen, beddi leen, àtte leen, dagg leen ci ni àdduna bi di doxe, jàppe leen ay niti fitna. Ñu daal di dem, daal di mer ngembu dikkaat taal deuxième guerre mondiale bi. Liñ naan histoire toujours day répété wu moo amaat. Sanction yi ñu dajale ci kaw Russie, saa bu ñu xëyee mel na luy jongante ci ko dàq teg sa morom ay sanction, bu yàggee ak fipp dong lay jur. Te su boobaa mu nekk ay woo xam ne kenn du ci gañe, jafe-jafe yi àdduna bi rek lay doon. Ndax ñi seen xam-xam màcc ci àdduna bi ni muy doxe, nee ñu am na ñeenti barab yoo xam ne njort nañ ne troisième guerre mondiale mën na caa jóge. Ñu lim ca diggante Corée du Nord ak Corée du Sud, diggante Taïwan ak Chine, diggante Amérique ak Iran, diggante Russie ak Ukraine. Waaye bi ko juróomeel te mooy bi nga xam ne moom jamono moo ko tàmbalee wane, mooy sanction yi ñu dajale ci kaw Russie. Te jubluwaay biñ ci am mooy xeex ko te seen loxo du ko laal. Nga xam ne Ukraine mooy xeex ak moom ci ngànnaay, ñu koy joxi ngànnaay, ñoom ñu féete ci xeex bi nga xam ne nag xeexu économie lay doon, xeexu beddi lay doon, xeexu diaboliser lay doon, xeexu dagg nit ki ci jënd ak jaay lay doon, Xeex lay doon daal ngir delloowaat nit ki gannaaw, te loolu nag jàpp nañ ne mën nga ko def réew mu ndaw am ci ndam, waaye réew mu toll ne Russie li muy peese ci doole, jàppuñ ne ñoom niñ ko nësëra noonu ak niñ ko xalaatee mën naa demee noonu. Kon loolu moo nekkoon information yi ak jàngat bi ñu ci doon toftal. Yàlla na Yàlla boole ñu defal jàmm, defal ko sunu réew. Ñu ngi nuyu mboolem ñi ànd ak ñun ci seen YouTube beeg